Da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax. Te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Bismillahi mbokk yi bàyyi xel di topp xasiida ak saxbaan yi. Tey nu am pas-pasu jàngat xasiida gu tudd saxbaanu masasin daari un. Démb noo ngi jàngatoon xasida gu tudd asxaaba saxbaanu masasin. Ba léegi même at mi lay wax, même weer bi li ko ci Yàlla defal. Kon bii daari un la guy tekki aji joñal lama. Mu bàyyi ko ci daari un fa'ilu man dara a dara a fi'lu ruba'i. Fi'lu ruba'i bi mooy daraxtu uda udaari udaari u daari u masdaram mooy daara atu. Lu mel ni ñu na daara al bahima, buñ ko waxee mooy dafa xaxa. Dara a rajula mooy lattafaho laa yennaho ittiqaan li sarrihi, maanaam koo xam ne dalaa jëmale woon ay nga puus xayam wa mu këpp ci kawam, su ko defee yow nga mucc ca. Buñ ne dara a rajula mooy laa tafaho laa yennaho ittiqaan li sarrihi, maanaam nit bëgg na laa lor nga joñ ko. Akay kon loolu mooy baatab daari un. Kon ni fas kenn jàngat xasida goog tey mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi tey ajiiram ku ko soob ci àlaxira. Wasala Yàlla na sax dàkk di julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad wa ala Ali ak ñoñ ña wa sax bi ak saxaabaam ya wasallama tamu dolli ko sëlmal tasliman ak dolli sëlmal. Mu ne maa ngi tàmbalee ci turu sama boroom moom muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yëram ku ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan sama borom muy aji tedd mu sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang turam mooy Muhammad, waaye Yàlla na julli ci waa këram ña ak saxaabaam ya fo te fu mu toll di sëlmal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne saxbaanu masasin daari un, maanaam weeru saxbaanu 1340 sunu borom daari un aji joñal la ma, maanaam lépp loo xamee ne luy yàq la, lépp loo xam ne luy lore la, lépp loo xam ne weddi Yàlla la wala génn topp wala naafiq, sunu borom musal na ma ko ci weer woowee. Kon wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis, waaye nag day aju ci naf yu mooy loo xam ne dañ ko ko daqal, bokkut ak loo xam ne jël bu lay ne loo xam ne dañ ko ko joñal musal ko ca. Mu ne gannaaw mee tàmbalee ci bismillahi rahmaani julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na lii 1340 ci gàddaay yonent bi ci weeru saxbaan sunu borom aji joñal la ma. Léegi nag li ko Yàlla joñal ci biir xasida gi la koy wax benn par benn, ndax Yàlla bu la joñalee na am dana am fu mu la tàbbal, ci biir sécurité la lay tàbbal. Bu la joñalee itam da nga mucc ci lépp luy lore. Mu ne sahidati seede na as-suhuuru mboolem weer yi wal ayaamu ak bis yëpp lii ñeel ma. Ne wala yan xoo du jublu mu ko lii ci man al iyaabu seeni ayib ya. Nee na weer wu Yàlla sàkk fukki weer ak ñaar yëpp ak juróom-ñaari bis bi yëpp ayu bis bi ayaamul usman, nee na ñoom ñëpp ñoo ma seedeel ñoom ñëpp. Waaw, na lenn luy ayib du ma jublu mu ko seen biir. Xam nga nit ku ne da ngay dund ci biir weer yi. Waaw, léeg-léeg ñu ne weer wi dee na, wala nga ne bis bi kañ la aljuma démb la woon, wala nga ne barki démb la woon, léegi tey mu ñëwaat. Kon weer yi ñoo ma seedal ak bis yi ne lépp luy seeni ayib du ma jublu. Bis bu ne gis nga nit ñi lu ñu dund ci ayib tolof tolof ci weer yi. Am na koo xam ne tey surnaam neex na, waaye démb sax marché neexutoon. Am na koo xam ne démb mu ngi doon dund ci bànneex, tey tàgge nañ ko mbokkam moom na dem na barsàq. Am na koo xam ne démb démb mu ngi fi nekkoon di waxtaan, tey kasaalika. Boo koy misaal ci max naa bi loolu rek, bis bu dee yaa ngi dund ci naqar yi yoo xam ne manoo ci dara, Yàlla la ko teg. Kon sahidati seede na asuxóoru weer yi wal ayaamu ak bis yi liya man lañ seedal ñeel ma. Ne wala yéen xoo du jublu mukk lii ci man al iyaabu seeni ayib.
Weer wu ne am na ayib, bis bu ne am na ayib, bis bu ne am na ayib, bis bu ne am na gax bu ci nekk, am na ñu muy dajek, waaye am na yiw ya ca nekk, am na ñu muy dajek. Ala kulli haal. Man na xéewee na alee ci man allahu Yàlla bil iqaama ci di taxawal julli juróom yi, wa bi nasihati ak di laahi bi de jaam ñi, génne leen ci ak réer, maxas istiqaama ànd ko jub kocc nag. Nee na Yàlla moom ma defal xéewal goo xamee ne xéewal yëpp moo ci gën a màgg, mooy doo faat waxtu di julli juróom yi. Bu ko ñëpp bàyyi woon sax, yow da ngay continuer di ko def. Tuuba bam ko sancee, loolu la fa ñaan Yàlla: jumaa ji buñ toog benn bis ñi ne tey julliñ fajar wala tusubaar wala tàkkusaan wala timis ak gee, ndax loolu buy am rek ënd tukki. Wala tusbitan fiihi jamaatan tuqim asalawaatil xamsi dax ban ya akim. Nga xam ne faw Jumaay Tuubaa noonu la waxee nii itam, tabax tabax la boo xamee ne bu Yàlla di tukkal aduna, tabax yëpp dañ leen màbbu, jàkk yeeg yëpp, ba mu des Jumaay Tuubaa. Waaw, nee na moom malayka ñoo koy jàppoo yóbbu ko ba ci aljana ye, nit ñi di ko xool. Kon jumaa ji am na wëloor de, su fekkee bu Yàlla tukkal aduna léppay daanu. Te nee na nag banaaniyal baqi bina a baqiya bi xayri adbin walil jinaani raqiya, dañ ko yëkkati mu yëg ba aljana. Kon tabax bu kawe la, ndax lépp lu mu am tabax bee ko gënal. Man na xéewee na alee ci ma allahu Yàlla bil iqaama ci taxawal julli juróom ya, wa bil nasihat ak ci laay biir jàmm ñi, ndax loolu rek mooy li am solo. Looy def di ci laay biir jàmm ñi, waaye ma istiqaama boo koy def na fekk nag nga jub. Ok, nit ki li muy def, li muy woote ci mbiram Yàlla, na fekk mu njëkkee ko. Ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa taqiluuna. Suñu borom nee ne ndax da ngeen mel ni jukkoog sondel, ma ngay tàkk waaye ma ngay lakk boppam. Kon mu am na ñoo xam ne Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñi ngi waare, ñi ngi def lépp, te la ñuy waaraate ñoom nekkuñ ca. Kon kooku mooy jukkoo sondel, yaa ngi tàkk di leeral nit ñi, mais yaa ngi lakk sa bopp. Kon loolu amul njëriñ. Waaw, lu am solo mooy nga bañ a lakk sa bopp ba noppi leeral nit ñi, mooy lu am solo. Kon laaye biir lu am solo, ndax ad diinu an nasihatu, yonentu nee ne diina lépp, maanaam diina masalan bu doo am roo, laaye biir gi moo ci gën am solo, mooy roo ga. Dégg nga? Barixtu set naa min kufrin ci lépp luy weddi Yàlla, wa min fisqin ak génnuk topp, wa min kulli nifaaxin ak gépp ak naafiq, wa damin ta garantal na moom Yàlla lii ñeel ma falaa yi sama texe. Neen lu ñuy tuddee weddi Yàlla mooy ñàkk a dugg ci diini ji. Li ñuy tuddee fisqu muy bari caay-caay yooyu def di xëtt digleeg Yàlla yi. Ak naafiq, kenn mëntu xam ci jullit ñi nga bokk, kenn mëntu xam ci yéeféer ñi nga bokk, te kenn moom laa génn ci diini ji. Nee na ñëpp suñu borom setal na musal ma ci ñoom. Bu dee kéeféer mucc naa ci, bu dee génn topp mucc naa ci, naafiq mucc naa ci, waaye suñu borom garante na sama texe, ndax yi kum dindee ko ci yow rek nga texe. Adxala nii tàbbal na ma allahu Yàlla xalili moom mii sama xarit, hibbi te doon sama soppe, fii his nii ci biit kaaraangeem. Walaahu Yàlla neex ma amul morom, rabbi moom muy sama borom. Ok, Yàlla moo ma tàbbal. Bala ma wax ne Yàlla ma tàbbal, dafa njëkk wax ne Yàlla mooy sama xarit, doon sama soppe. Gis nga, boo amee soppe, amee xarit, billaay fu mu nekk yéeneelu ko, bu nekkee ci lu baax dala ca woo. Waaw, waaye xarit boo xam ne fu ngeen toll yéen ñi mooy Yàlla wala yaasu bi, da ngay mujj rek la Yàlla di wax ne wa yawma yaadu salima ala yadihi yaqulu ya laytani ittaqastu maa rasuli sabilan yaa waylata laytani lama attaqis fulanan qalilan. Koy àndat te Yàlla rek taxut, bu yowmal qiyaama da nga màttu sa baaraam fekk wéy na ne wallaay ak kan yoo xam ne ma nekk ci àdduna bu ma ànd ak waa ji nga Yàlla sax nangu tudd seen tur ngeen bañ leen. Te boobu ku ne xam na ñu muy wax. Kon Yàlla muy sama xarit di sama soppe moo ma tàbbal ci biir tatam, ci biir kaaraangeem, ci biir sangewam. Waaw, comme Yàlla mooy xaritam dëgg-dëgg nag, te moom lu Yàlla bëgg rek ca la nekk. Julli juróom di laay biri mi def ci waxtu wu ne, suñu borom musal ko ci lépp lu yàq jëf. Kon nag Yàlla da koy tàbbal ci biir kaaraange ba kenn du ko ma lool. Moo tax mu ne est-ce que fiix lu ma lil matti Yàlla moo bi sama borom. Naa jeytu communiqué naag, naa jeytu diyente naag rabal arsi Yàlla muy borom xaras min xaami asas lu ko tàmbalee atum 1301 bi xidmati ànd ko liggéey murdiyatin ba de buñ gërëm ilaa masas ba ci masas. Masas mooy bi mu taarif xasida gi 1340 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na maa ngi communiqué ak Yàlla di taarif ay xasaayit, Yàlla muy borom xaras ci atum asas. Mbind mi dëgg asas la ko tàmbalee, ndax ci la woote yoonu murit. Lu jiitu loolu am na xasit yam daan bind, waaye booba njëlbinam rek la. Waaye asas nag ci la commencé bind dëgg-dëgg nag jëmale ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko ñaan, di ñaan Yàlla, di tawasul ci yonent bi. Moo tax ne diyente nag borom aras li ko tàmbalee asas 1301 ci hijriya ci gàddaay yonent yi sallallahu alayhi wasallam. Waaye fu ma toll ànd ko liggéey boo xam ne bu Yàlla gërëm la, bu Yàlla rafetlu la, bu Yàlla neexlu la, bu Yàlla bëgg la, ba masas 1340 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Makka na ni dëgëral na ma fi law i ci alawam ga ak xalima gi. Wayaa xusu dana jëlee Xalami samay xalima min huma ci alawa ji ak xalima ga xel man ci xam-xam. Nee na Yàlla dëgëral na ma, jàppandal ma mboolem lu may bind ci xeeti xam-xam, xam-xam bu mu mën a doon, samay xalima mi ngi koy toxalee ci lawhul mahfuz ak xalima gi. Gis nga, lawhu mooy la xalima ak dogal ga war a bind. Dégg nga, xalima ak dogal fu muy bind, loolu la ñuy xalaw. Bu ngi mel ni yow taalib bii bind, boo wutee xalima ba noppi, alawa ji ngay bind. Alawul mahfuz nag alawa la, maanaam masalan alawa la joo xam ne ci lañ bind lépp. Waaw, nuun wal qalami wa maa yasturuuna. Yàlla gëj na ci xalima gi ak lépp lu mu bind ci lawhul mahfuz. Waaye innahu la qur'aanun, dégg nga, majidun fii lawhil mahfuz. Alquran ji foofu la nekk, foofu lañ ko bind. Lépp Yàlla bind na fa, dara du ko rëcc. Lépp ilaa fi kitaabin mubiin, lépp du rëcc Yàlla, loolu rek mi ngi ci biir téere boo xam ne dañ ko foofu lépp lañ fa bind. Kon Yàlla jàppandal na ma ci alawaam ga ak xalima ga, ndax ñoom ñaar kat mboolem xeeti xam-xam yi may taalib ci samay xasaayit, benn léeg-léeg ma toxalee ci xalima gi, léeg-léeg ma toxalee ci alwa ja. Dégg nga, saa xam maa nga ne ay xedaa samay noon ilaa si waa jihaate ñi jëm ci fudu sama wàll. Mox nin Yàlla muy aji doylu loo yeddi sama loxo bi xaaka ci am saali xan xaati walis may wax kenn naan ko indi. Nee ne Yàlla màng na samay doon, dàq leen ñi daw jëm ci feneen fu bokkut ak sama wàll. Yàlla moom mi def loolu mooy ki doyluloo sama loxo ba mu géejal ba soxlaalu dara, ba du ma wax kenn naan ko indil lu dul Yàlla moo may jox rek may joxe, waaye man du ma wax kenn naan ko indil. Loolu mooy moo Yàlla muy aji doyluloo yeddi sama loxo bi xaaka ci am. Yàlla moo naan ma am rek saa lii, Yàlla moo naan ma jëlal lii Sëñ Tuubaa xan xaati wala si may wax mbindee fi naan indi leen. Ku koy Sëñ Tuubaa moom soxlul kenn ku ko jox. Ku ko jox itam la ma la waxoon rek, boo ko joxee hëddiya walaay sa bopp nga defal, waaye nag hëddiya ñi nga jox Sëñ Tuubaa yokkul Sëñ Tuubaa. Sayidati seede na al amlaaku malaayika yi fil buxóori ca biir géej ya, seedal nañ lee ñeel ma bi xawsiya ci samak laq mu xóoral xóori canu xóoru laay di. Nee na malaaka sunu borom yépp kenn xamul nañ toll. Ba ma nekkee ci biir géej ga di liggéeyal yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ma seedal laq gi ma laq mboolem canu xóorul ay ni Yàlla jox gi ma ko jox ci biir géej ga, ñoom ñëpp seede nañ ko. Malaaka yi ña foon, waaw, donte yow mënoo leen di gis, waaye ñoom ñëpp nee na seede nañ ko. Tabarkalla. Dara ati joñ na al amlaaku malaayka yi xan nii mu walis ma mus daraw, mus daraw diirub ron na, mus daraw diirub rot na biye ci man alxeda samay noon. Waxas samoohum te ñu not leen ñi daw, wasaraw te ñu dogoog man. Moo tax mu ne sun borom malaaka yi la tàggat ñu joñal ma mboolem samay noon, not leen ñi dagoog man, tàggalikoo ak man. Waxtu wa nga xamee ne dal nañ sama kaw attaqué ma, Yàlla dafa yebal malaaka yi ñoom ñëpp ñu joñal ma samay noon, notool ma leen. Moo tax ne dara ati joñ na al am laa ko malaayka yi xan ni ñi sëri ma. Mus daraw diirub rot si nañ biyee ci man alxeda samay noon. Gannaaw bañ ma attaqué rek, malaayka yi ci boppam ñoo leen joñ. Waa samahum te ñu not leen, wasaraw te ñu dogoog man. Asalu ñaan naa rabbi sama borom bisil xay soomi ci darajaay borom xay soom te muy Jibril rafaan mu yëkkati ca kaw lusoo mi sama lusoo maalayel sam yépp ilaa kursi yi jëmee ko ci kursi yoom ga. Gis nga, nee na ñaan naa sama borom di ko jaaree ci Jibril maa xam ne moo daan war fasu jigéen wu tudd xay soom, moo ko moom, ndax moom la ko Yàlla tàggatal, moom la ko Yàlla jox. Ni nga xamee ne alburaax noonu la ko Yàlla tàggatale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ñaan naa sama borom ci darajaay Jibril may borom xay soom mu yëkkati sama lusoo malayel sami jëmee ko ci kursi yoom ga. Loolu mooy xasidaam yi rek, ndax lusoo malay sam mooy xasida yi rek, waaye mooy xasida yi nii mu leen bindee mu rafet. Loolu mooy lusoo malay sam, lu mel ni xay soom, lusoom, mus daraw, wasaraw, buxóori xóori, jihaati xëati, xëllami xëllami. Rawatina xasida yi mujj da ngay gis sax muy tudd lu bari baatab lusoo malay sam ak jinaas. Kon ñaan naa sama borom ci darajaay borom xay soom muy Jibril mu yëkkati sama lusoom malayel sami jëmee ko ci kursi yoom ga, mooy mu nangu ko rek. Rafantu yëkkati naa xatti sama mbind xaama jay sasin ci xaama jay sas ilaa ibadi badrin jëmee ko ci jaami Yàlla ñettee yoon Badar. Wa xamaw nii te aaree na ma bil ilaa ci ay xéewalam ay mayam. Yàlla yëkkati na sama mbind ci xaama jay sas 1313 gi nga xam ne ci lañ ma génn yóbbu ma ca tukki ba, ci la yëkkati la ma bind yépp boole ko ci ñettee yoon Badar seen jaamu Yàlla ya, waaye bu noppi mu aar ma ci ay xéewal ci waxtu ne. Rafantu yëkkati na xatti sama mbind xaama jay sasi ci xaama jay sas 1313 ci gàddaay yonent bi ilaa ibaadi badri jëmee ko ci jaami Yàlla gaa yu teewe woon Badar. Wa xamaw nii taxaar na ma bil ilaa ci ay xéewal. Waaw, waxtu ne daf may are ci ay xéewal, te la ma bindoon bañ may génn ci tukki ba lépp Yàlla da ko boole ci jaamu Yàlla ñooñ Badar. Kon kooku kenn xamu nu mu toll, te wàllu Badar seen jaamu Yàlla ko xam nuñ toll.
Nga xam ne ñoom ñoo féete kaw ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp gannaaw Abubakar, Omar ak Usmaan, Ali, te ñoom ñëpp ci xare Badar lañ bokkoon sax ba mu des Seydina Usmaan, te ngàntul moo ko waraloon te ci la bokk ba tey. Ataniya dikkee na ma as-suhuuri mboolem weer yi wal ayaamu ak bis yi am nan kollite goo xamee ne bii ci kollite googu lam yar ni duma jublu ma ko al iyaamu seen ayib yi. Nee na weer yi Yàlla sàkk yëpp ak bis yëpp kollite ci laa ci am. Bis yi bu ñëw damay am kollite, weer wu ñëw damay am kollite, kollite goo xam ne ayib du ma jublu ca weer wa, waaye ayib du ma jublu ca bis ba. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, ma muy borom tedd nga, xamaay si fan wala si lépp loo xam dañ ñu ko melal ci ay doom ak yaaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mos yónni. Walhamdu melo sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom muy borom bi defi. Mu ne tudd naa sell ak sama borom, moom mi nga xam ne borom tedd nga la, walis lépp loo xam ne ñu ngi ko koy melal ci ay doom ak jaaju, maa ngi ko koy danoo sell ndax mustahil la, jomm na ci Yàlla. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, melo sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla, moom muy borom bi defi. Mbokk yi, kon xasida gi moo doonoon xasida gu tudd Saxbaanu Masasin Daari Ud, moo doon suñ bindab tay bi. Gis nga lépp may yi mu wax ne suñu borom defal na ko ci xeeti jonj yi ci kàttanu malaayika yi, dégg nga yëpp, ak li mu wax ne xam-xamam yëpp mi ngi koy jëlee ci lawhul mahfuz ak xalima gi ci la koy tibbee yëpp, di wane ne ay mbindam xasidaam yëpp suñu borom nangu na ko, wane ne moom Yàlla setal na ko ci lépp lu weddi Yàlla ak caay-caay ak génn ak topp wala ak naafiq, wane na Yàlla garantal na ak texeem, waaye wane ne fu mu toll mu ngi sax ci julli juróomi ak di laaxee birim mbindee fi ànd ko jub, waaye wane ne kon mi ngi sant Yàlla ne mboolam weer yi Yàlla amal yëpp ak bis yëpp seedal nañ ma ne seen ayib du ma jub lu mukk. Seedal nañ ma ne waxtu wu ne weer yi saa bu ñëwee wala bis yi rek damay am sécurité ci seen biir ba lépp luy xeeti ayib du ma jege. Loolu yëpp gis nga nett lu ko ci biit, wane na malaayka yi ba mu nekkee ca géej ga moom Sëñ Tuubaa, ñoom malaayka ñoo ko seedal ne moom Sëñ Tuubaa kat làq na ceelu kuurul xay ni. War na suñu borom tàggat na malaayka yi seen kattan ñi juñal ma mboolem noonu yi not leen, suñu borom musal ma ci ñoom. Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te defal nu tawfiq ak taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.